3, 2, 1, ça tourne.
Voilà, donc maman, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man maa ngi tudd Fanta Diatta.
Waaw, yow yaay premier adjoint au maire, ñu dégg ñuy wax parité. Tey, gannaaw bi ñu la tabbee, ñu fal la ba pare, lan mooy doon sa yëg-yëg?
Pour d'abord, maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla ginnaaw bi ma jullee ci yonent bi. Maa ngi sant bu baax suñu Boroom. Di sant sama ñaari waajur, ndax tey bu dul dara ñoom la. Di sant sama moroom jigéen yi nga xam ne tey mun naa ne ñoo ma taxaw, ndax parité la ñu wax, ñu gëm ko, ñu taxaw, ñu teg ma ci place bi. Kon maa ngi kontaan bu baax a baax.
Waaw, gannaaw bu ñu defee installation bi ba pare, ñu xam ne jigéen moom gàcce ngalaama, xam nañ ne bëri ngeen torop torop lu ñu leen di gis ngeen di yëngu ci lu jëm ci développement. Mais tey jii, tey bu ñuy wax ci projet yi nga xamante moom lañ leen falee, fan ngeen jàpp ne foofu ngeen war a gis ne foofu urgence la, foofu ngeen war a tàmbalee pour Oussouye, foofu commune yi gën a naat?
Oussouye pour mu gën a naat, foog ñu jàppale jigéen yi ak jeunesse bi, ndax tey kër boo dem, lu bëri ci Sénégal jigéen moo ko yor. Moo tax man bëgg naa ñu tàmbali ci jigéen yi ak jeunesse bi, ci développement, ci ay projet ñu mun a liggéey. Loolu laa gën a bëgg.
Tey jii par exemple xam nañ ne xale yi contribué nañ, ndaw yi contribué nañ lu bëri pour yéen ngeen toog fii nii. Tey lan ngeen di waajal pour xale yooyu?
Xale yi, liñ leen war a waajal, bu soobee Yàlla, li ci kanam rawul bët, ndax ñu ngi doog a toog, foog ñu toog waxtaan, ñu xam fan la ñuy tàmbalee. Waaw, pour jeunesse bi ak jigéen ñi.
D'accord, dégg nga Joola? Dégg nga Joola? Voilà, donc lu ma la posé nii.
Xam nga dem tey seen kii bu ñu leen defal nii, yéen en tant que jigéen, yow en tant que lan ngay wax population bi pour liggéey?
Kër googu yàgg nañ koo xeex, ndax ay 8 mars yu bëri, man bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo koy organiser. Ay 8 mars yu bëri xeex nañu pour kër gi. Kon tey bu mu paree, yàkkamti nañu dugg foofu ba jigéen bu nekk gis ci boppam. Loolu lañ bëgg.
Voilà, donc li ñu la posé ni question.
En résumé, ou leen ñu di wax lu un peu. Bon, no kana ko mu présente.
Man maa ngi tudd Fanta Diatta. Ayo, d'accord. Nje kajawom Fanta Diatta. Pare dine ne dere hindo commune ka hasu tom ni ku famut. Mata di bokka e di si organisation samene. Di lako foofu, di politique yanu hase. Bukana ka menge do ko hasom. Siyet di kontane. Di kontane dene emitey jërëjëf. Mata e place yeno san anu ngese emitey e senti yo mu letu lakoto. Donc njomurene emitey jërëjëf. Den ku bukoraum foofu jërëjëf. Mata siyet ñaane yolil di jukuyo dinjil. Wali jimenge ko naare bare emitey ingere sento siyet. Ban i njomure law emitey. Bute ba bane seno mu e yili yenu bo. Bandi lawe foofu ku nara kata Oussouye ku jok njirok mata inge bare ilat. Di fañe ku jokorom ŋa. Ku nara kati Oussouye fedi lobe. I famento jeunesse yi. Mata bu rok bata mairie bu senji senji ban ananor ayle ata tep. Bonu rok commune yi senji senji. Bare njomu de law emitey, emite kan yili di ñena woleli. Di law emitey. Emite kan wano sanji fañ muji kan di ma jake. Di commune ati Oussouye emitey de nento ka ñena kati yo. Di remercier ku falo ku nare fe. Di remercier tous les conseillers. Di remercier yi bu ko fe. Kata Oussouye, mata ku voté entu mu siyet leti lako en tati siyet. Donc, njomuri ka remercier commune ati Oussouye fe. A ñiil a nahan, a naare a niine. Njomuri ka remercier bu ku fe. Bande nu bu tebabu di lanken lanken i senu bo. Ano sanda kanto kañenol di yili jak.
Elu falu yan kanu mo yan ha bu ji fe kata mata elu fay chaque 8 mars. Elu bu message bi du bajo u lancer donc ku fari
Elu fay yanji fi muri kata si 8 mars sa menge mata elu fe e hange 10 ans. Emite kane siyet pane pare. Di fañe Di lawe ele pare di ko suumay di bu ku nara ku fe ano san dabaj wahanda danda kandu mata wuro ka wando mi umenge développement yati ku nara ku njeri len tatu yonde bande commencé elu fewul. Di laye mi tey ewulo li dol ko suumay ano san foof du baju do jiya ujetu mbori bu tongi mata ku nara ku kile mi ñe silu fasu e yo di lawe.
Jërëjëf.
Merci.